Ma ne ko fii la problème yi commencé. Coow li ci réew mi fii la tàmbalee. Gannaaw ba ñu weesoo buy kuy reer reer bi, après kuy reer reer bi, lii moo indi coow li ci réew mi. Naan dañuy dugg ci waxtaan bi. Man moom ñaanuma la dara, bu ma may dara, man tamit duma la may dara. Salaamaaleykum papa. Avancé.
Waaleykum salaam.
Papa, jege si ñu waxtaan.
Waaleykum salaam Alaaji Aba, no stress.
Mais ci lan nga ne?
Xanaa ci dëggantaan gi.
Maa ngi lay ziar.
Di maa ngi dellu ziar.
Yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Maa ngi nuyu ki nga àndal, maam Cheikh Mbaye Jéeri Ngone.
Maa ngi lay
Production, maa ngi lay kontaane di la bàyyi nga nuyoon teeg auditeurs yi ak internautes di papa.
Jërëjëf ci invitation bi, di nuyu képp ku ñuy déglu, auditeur et auditrice, di nuyu équipe bi ñu fekk yëpp ak waa RFM, donc rajo, télévision, ci jour ñu nekk ci journal bi. Donc di la wax na la merci beaucoup encore une fois ci teral accueil bi déjà.
Ndekki nga de.
Waaw, yaa ma teral, jox ma ndékki.
Ndekki gi yàgg na de.
Dafa yàgg.
Bari ñu invité la yow kese.
Non, dama pare bu yàgg.
Bari ñu invité la yow kese, nga indaale sa gan, ngeen ndékki ndékki. Ndékki ñëpp waroon ndékki, yéen ñaar ngeen ndékki.
Non, non, ndékki li macha Allah bari na fi lool. Ñun li fi nekk ñu mun ñu koo lekk.
Fi ñu toll
Bàyyi sa wax ji, bàyyi sa wax ji ñaaw ji. Xam nga commencé.
Wax ci ñaaw ji ñëwagul de papa. Mais fi ñu toll nii, li Sénégal yëpp di laajte.
Waaw.
Mooy li tax, lan moo tax affaire bi ne brusque, lan moo tax affaire bi mel ni volcan bu explosé? Dañu la gis, duñ la déggati, nga nekk say affaire di def par nànk-nànk, jékki-jékki rek affaire bi, lan moo waral loolu?
Man comprendre bu baax question bi de.
Parce que affaire yi dafa jékki-jékki rek, Kéba Kéba gi xamoon nañ Kéba. Ñu jékki-jékki mel ni ku ko gisatul wala ku ko déggatul wala ñu koy dégg muy ñëw ak di réer rek di feeñ ak, mais da nga jékki-jékki rek maanaam affaire bi explosé.
Ah bon?
Xam nga li ma wax.
Ah kon sant rek, doole sant suñu borom bu baax a baax a baax sax, di remercier aussi, di ko gërëme, di ko sant, di ko fans yi, képp ku ñuy bëggee. Loolu je pense que ni pour man amul secret, parce que man damay dem, nee naa leen naturellement lay demee, li ma yëg rek laay def. Ma Yàlla boole maa nag musiciens yoo xam ne dañ ma bëgg, dañ ma bëgg d'abord, ma nekk seen xarit, ak staff boo xam ne depuis commencement ñoo fi nekkoon avant ñi leen fi fekk leen fekk, ñooñu aussi bëgg ma, am yéene, ñoom ñëpp ñu nekk sama xarit nag. Ma samay musiciens samay xarit lañ, staff bi ma wër samay xarit lañ. Ah xëy na ñoom ak liggéey bi ñu def ñoom, ah xëy na moo tax ngay dégg Kéba, mais def naa daan nga dégg Kéba de xanaa.
Daan nañ ko dégg, mais ni ñu koy nii nii dafa gën a raw. Donc toog bi lan la woon?
Yàlla Yàlla Kon Yàlla na gën a raw.
Toog doon liggéey la woon wala? Waaw, loolu la ñuy ñaan.
Ah waaw.
Waaw, loolu la ñuy ñaan.
Yow nee nga da nga xew.
Man loolu yàgg na. Loolu yàgg na. Mais tey fi ñu toll nii, ñu gis ngay indi ay style yu bees. Tey ñu gis ci soirée bu nekk dina am benn wax bu bees bu génn.
Ah bon?
Waaw, ñu koy challenge. Toog nga ba mu yàgg nga ni am Kéba du caaxaan, kenn waxal la ko, yaa ko waxal sa bopp.
Ah dëgg la.
Yaa gën a bëgg sa bopp ñëpp moom. Yaa toog ba ci yàgg xool sa bopp ne am Kéba du caaxaan. Noonu nga ñoo bàyyi ñun ñu wax ko, mais yaa ko waxal sa bopp. Ñuy muñ loolu, ñun pareeguñu. Et puis lu génn ci yow day nekk it nga indi kuy reer reer bi. Donc mu nekk loo xam ni nit ñi sax, je pense que son bi liñ ciy wax duñ ci bàyyi xel. Ambiance bi li ñuy gën a déglu, alors que am na ay SMS yu fort yoo xam ni day jàll. Àdduna di dox ba ñuy laajte, nga naan ah waxuma ko, réew mi ko wax. Donc Kéba way rek lay def. Yooyu fan la jógee? Yow yaa koy indaale wala ci biir soirée yi ngay fekk loolu fan si di la ko jox?
Waaw, pour dire vrai, merci beaucoup ci question bi. Xam naa ne ku xam looy li ngay posé nga, ndax da nga dangereux. Xam nga ci biir lu man lu ci ëpp nag, wax dëgg Yàlla, bu dëgg la neexee Yàlla, ci kaw scène lay ñëwee comme ça, soit mën na jóge sax ci benn instrument bu jaar sama nopp, affaire bu ndaw rek bu jaar sama nopp, comme mën na jógee dans l'ensemble des musiciens, comme aussi mën na jóge ci man ñu topp ma wala ma topp leen. Dafay ñëw ne comme ça, dafay ñëw nii comme ça, wax dëgg Yàlla.
Mais bu neexee da ngay ciy bëgg ñuy insister, yaa ko dul bàyyi mu dem, parce que yaa ngi way, son bee ngi daw, mais yaa ngi naan ko moom mi ko njëkk a wax, yaa ngi naan ko maa ngi ñëw ci yow.
Waaw, li neex. Li neex kay.
Moom ku ne moom ngay wut.
Dëgg la.
Pour bégal ñi nga jàkkaar lool.
Dëgg la.
Léegi boo sentir ne mu neex, pourquoi nga bàyyi ma dem? Aba bali nga def.
Nga ne ko maa ngi ñëwaat ci yow.
Ah, nu may def?
Nañ déglu loolu.
Ndey Njaay mooy yaay, ak Ousseynou Sow mooy baayam, Souleymane Sow Pullo, Souleymane Sow Pullo, Mariama Baba Pullo, Mariama Baba Pullo, Aya Sow Pullo, bu la neexee. Curuku curuku kon curuku curuku.
Dëggantaan, dëgg dëgg dëggantaan rek ay dëgg.
Maa ngi ñëw ci yow. Ay Kéba way rek lay def. Maa ngi ñëw ci yow ami. Awa Thiam Kéba way rek lay def. Aw leen muriiro waa Njaareem.
Boobu neex na. Mu ne Njaareem nañu aw mu riir. Naan ko maa ngi ñëw ci yéen.
Waa Njaareem.
Ay waay waay eh. Ma ni maa bëgg sam papa.
Aw leen muriiro waa Njaareem. It ku daa.
Écoute sur
Bilaay waxuma ko. Tegin ah.
Écoute sur RFM.
Bilaay waxuma ko mas. Gisan tegin kak ah. Bilaay dégguma leen ah. Kese.
Kéba way rek lay def.
Bilaay waxuma ko.
Lii yaakaar naa ni fi ñu toll ni bokk na ci li nga xam ni ñun moom la ñu njëkk a jot ci soirée live yi. Mu nekk loo xam ni waaw tarkal la, ñëpp a bëgg, ñëpp partagé ko, mu yëngal ko lool lool. Mais dañu doon wax ni Kéba benn xeetu musique rek la am, mais fi ñu toll nii, nga jékki-jékki rek relever affaire bi, maanaam musique bi changé, ambiance bi nekk fi, ay fën am ci ba ñu dégg ci flûte. Organisation boobu ci produit kii fi fu bees fi nga dugg la. Ci Jéeri Ngoone gi la wala yaa ko indi yóbbu ko ci Jéeri Ngoone gi?
Non, fii la Jéeri Ngoone fi la fekk li ngay laaj nii yëpp, Jéeri Ngoone fi la ko fekk. Maanaam flûte moom gis nga ko ba gis naa vidéo yoo xam ne yaa ngi ciy wax loo saf.
Naan booy bu ndaw la.
Waaw.
Booy bi woo ma ne ma Abba man duma booy de.
Est-ce que ñun ñëpp sax maguñu? Du suñu baay, du suñu papa. Donc xam nga Yàlla dafay boole te groupe boo ko yoree, ku nekk dafa am touche am. Donc flûte bi avant mu ci yokk, waaw, bi mu ci yokkee dafa fekk ki ñuy wax ba léegi beneen claviste wax ne moom tam xale la di jouer style mu neex ma, ma adapté ko ci groupe bi comme ni ma ci boolee flûte. Donc am na lu muy loo xam ne mi ngi koy dégager, loo xam ne dafa neex ñu bari. Tey ji am na ñoo xam ne bala nga génn fii, non, na nga fexe ba na nga indaale kiy jouer flûte.
Mais accepté nga li ñu wax ni sa musique fi ñu toll nii dafa changé te flûte bi ak claviste bi dañoo bokk ci li ko changé.
Waaw, sérieusement, pour dire vrai, wax dëgg Yàlla, parce que ku nekk sa touche, sa touche yow yaa ko moom quoi. Waaw, xam nga yow xam tey boo yow sa ni nga safee xorom nii te osé lool, autoritaire te maanaam wi ma te am sañ-sañ.
Sama touche la loolu.
Waaw, xam nga donc boo ñëwoon ci groupe bi léegi mën nga fi yow en tant que Abba mën nga fa def loo xam ne rek wala boo matul dañ koy maintenir.
Mais loolu la ñuy wax ni yow sa groupe c'est comme une famille, ah, yow ak say fans sax. Parce que lu ci bari ci kaw seen sa woy yëpp ci waxtaan lay jóge.
Foofu la jógee, mu musuma bind way ba fii mu musuma bind way.
Moo tax ba tey amoo album de waykat Réew mi fu ne nga dem fa amoo album.
Moo jaaxal ñëpp, moo jaaxal. Moo jaaxal.
Ok ba yow ñun dañuy nax rek. Waykat bu toll xew sa soirée di fees vogue ak foo tëgg mu fees ñoom ca Bango ak fan ak feneen fi nekk Hann Maristes Ak Gaynde, foo tëgg mu fees, album amoo ko.
Gaynde.
Ah, kii doo bind yow.
Assane Ndiaye moom question boobu la ma posé temps yii de. Ne ma yow jaaxal nga ma trop.
Yow benn morceau xam ñaar nga fi génne. Man Assane Ndiaye dama ko ree ba léegi tontu ma ko.
Dëgg la de.
Dama peine aussi, moom tamit loolu la may wax ne ma: mais attaque la mooy nu mu demee nii, yow defoo fi dara, yow benn morceau nga fi génne. Xanaa xam ma pen dafa neex. Xoolal, lijjanti ma leen sax.
Mais say soirée, am na lu fa am loo xam ni ñi fa dem peut-être ñoom dañ koy dund, mais ñi fa demul bëgg nañ koo xam, maanaam affinité boobu am sa diggante yow ak say fans ba ñuy waxtaan ba pare. Kéba, koo gis da nga koy way. Yow amul kii daf lay may, amul kii du la may. Ñëpp a ngi may envoyé ay SMS naan ma ku baax, ku am kóllëre, ku oyof.
Noonu laa ko jàngee. Man damay nekk déggoo sànq, maanaam ne man damay dem naturellement. Abba yor naa ko yorul, sama yoon nekku ci. Man dama su ma ko waree way dama koy way. Donc li la war a fekk ci kaw scène bi du par force de lu Yàlla di namm la muy ñëw mu jógee ci Abba ak Masamba ak Mademba ak Roqaya, par force la. Leer na sama. Et puis ñi nga wax ni dafa fekk nag ñu yàgg aussi, mais aussi dañ maa bëgg te Yàlla rek tax nag. Yërëm ma, yéene ma, di samay xarit. Wala nga doomu Kéba, doomu Kéba, dañ maa bëgg rek, yërëm ma, muy góor muy jigéen nag. Mais dañ ma bëgg dafa sax garaaw, mais dafa yàgg aussi. Maa ngi ñoom ñuy rampe ba ci sama musiciens yi ngay gis nii, dañoo rampe ci 3000 lañ commencé, 2500 ba léegi, macha Allah, mu gën a te Yàlla gën a kii.
Mais est-ce que yaa ngi bàyyi xel ni li amoon ci suñu papa Thione mu ngi commencé di am ci yow? Parce que léegi lu bari li ngay dégg Papa Kéba rek ngay dégg.
Aha di.
Papa Thione lañ doon dégg, Papa Thione, mais léegi Papa Kéba rek la ñuy dégg. Sama baay ba, Yàlla na Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, mais léegi Papa Kéba la ñuy dégg lu bari.
Waaw, xam nga bu fekkoon ne mi ngi dund ba léegi, xëy na ni ngi dégg Kéba doo ko dégg. Mais comme Yàlla da koo jël, dafa am ñoo xam ne man dañ man mën nañu koy xoolee.
Ndeysaan.
Te loolu ça existe. Am na ñoo xam ne dañ ma koy wax sax téléphone. Am na ñoo xam ne dañ ma jéggi woo ma téléphone ne ma Thione laa lay xoolee. Donc loolu bénéfice la, sant Yàlla la.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal rek comme ni nga ko waxee sa baay ba. Suñu baay ba.
Ana ñoom Waly, ñoom Mandiaye ak ñoom Bambali, ana ñu?
Ñoom ñëpp ngi fi.
Ñu ngi ci jàmm.
Alaaji Waly Seck nga wax.
Alaaji Waly Seck.
Alaaji Bambale, Alaaji Mandiaye.
Alaaji Mandiaye.
Ak Ousmane Seck ak Assane Ndiaye ak Mapène.
Ak Assane ak waaw.
Ñu ngi fi.
Ñoom ñëpp a ngi ci.
Alhamdulilah.
Ñu ngi ci jàmm.
Yeah.
Nañ déglu musique ñëwaat.
Nga ni.
Awule mbëggee yaama ay dem nangu na ca daam ca ngati ma daa ku may daw.
Ma ne ko yéen ñi may may kër te naan ma nuyul ma Kéba, yéen ñëpp seeni message mënu ma koo jàllale.
Ay dem.
Balaa ñuy wax ci li nga xam ni moom mooy projet yi ak programme yi ak son bu bees bi génn en exclusivité, ngeen war koo am fii ci biir RFM dëggantaan. Dañuy waxtaan ak Kéba tuuti nag, mais nañ déglu musique.
Écoute sur RFM.
Gati ma daa ku may daw mbëggee may la yaama ay dem nangu na ca. Ci yaafa yaa ngi may daa ku may daw ay sa mbëggeel damay laaj yaa ay dem nangu na ca. Gati ma daa ku may daw daa ca mbëggeel damay laaj yaa Pape Modou Fall, directeur général de l'emploi. Pape Modou mbëggeel damay laaj yaa bay Pape Modou Fall yaareem dañ lay tiitaroo Fall. Pape Modou mbëggeel damay laaj yaa Papa Modou Fall gati ma tax may daw. Pape Modou mbëggeel damay laaj yaa Monsieur Dame Diop, le directeur général. Pape Modou mbëggeel damay laaj yaa Damo Thiam ci yaafa. Yes.
Déggal Sala Bigué nee na ma fils invité nga ku baax. Père Sala Bigué.
Ndeysaan, maa ngi ko nuyu bu baax.
Sa waay la.
Waaw, sa moom sama maga.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dëgg la, ku baax.
Jaajëfati, jaajëfati lool. DG, directeur général Pape Modou Fall, jërëjëfati ci yëf.
Ci jaba.
Defal ndànk, bul ba dama dof la, dangay fo sagam dangay fo.
Ci suuf Awa Thiam, wàccal ci suuf.
Man la, man la.
Pape Modou Fall.
Mami loo Sagam dangay fo.
Le DG de l'emploi. Nu ngi lay ziar bu baax, Pape Modou Fall. Dafa mel ni sa waay la de, directeur de l'emploi.
Waaw.
Ndeysaan, ku baax.
Ci def dañ ma fuy yóbbu.
Kuy dimbali xale yi.
Mu def awaa, mu def accueil bu nice aussi.
Ci loolu la nekk, ci loolu la nekk, Pape Modou Fall.
Pare simple loolu nag.
Jaajëf, nit ku baax la. Waa Diourbel la, c'est normal.
Ak monsieur Dame Diop.
Waaw, monsieur Dame Diop, monsieur le ministre. Ak Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax.
Monsieur le ministre.
Ñëpp a ngi déglu de. Maanaam Sénégal gépp a ngi déglu. Booy ñu ne boo fi ñëwee toog ba jóg te waxoo ci ngundataan ngundatat gi, ma ne ko bu ci bëggoon a waxtaan day indaale ki nga xam ne mooy baara. Ngundataan ngundataan gi.
Xam nga.
Kéba, faaw ñu waxtaan ci ngundataan ngundataan loolu ci kanam, loolu dañ ciy ñëw bu ci waxagum.
Wàccal ci suuf.
Defal ndànk, bul dama dof la, dangay fo sagam dangay fo.
Ci suuf Cheikh Fall, wàccal ci suuf.
Ndey fii la.
Ci suuf.
Kon ndey si la fii la.
Ci suuf Driss la, wàccal ci suuf.
Ah, dam fii la.
Ci suuf Soso, wàccal ci suuf. Cheikh Fall, yow doxal.
Baboy.
Mais père, boo duggee ci plateforme yëpp, ci réseaux sociaux yi, maanaam TikTok, Snapchat, nga gis xale yi ni ñu lay partagé, maanaam ci challenge ni ñu koy defee, loo yëg?
Waaw, pour dire vrai, du ma daaw ma sax xam dara. Man xam nga man yaa ma gën a xam.
Waaw, dugg ci affaire
daaw ma sax dama ko sax xool, mais dama koy dégg rek, ñu ma koy wax, ñu ma koy wax, ñu ma koy wax. Bon, ça fait plaisir, loolu dafa neex, dafa neex ci xol, parce que ku si ku waykat bu ne boo soñoon chaque jour ñu lay TikTok ci di la génne ci réseaux sociaux yi, di wax ci yow lu positif nag, ah. Di la bëggee, di jël say son di ko boobu. Wax dëgg Yàlla, ku ne da koo bëgg.
Mais say soirée dañ ci doon wax, ñun ñii yàgg nañoo ñëw say soirée, ay trianké yu baax lañ fa daan fekk ak xeet googu bokkoon na sax li daan tax ñuy gën a bëgg di ñëw soirée. Mais fii toll nii soirée yi dafa jaxasoo, xale, mag, ndaw, góor, jigéen, ñëpp. Mais papa, ana paa bi?
Ba way bon, waykat. Waykat da ngay jéem a waykat da ngay ñaan Yàlla génération yëpp di la baal, di la bëgg, di ko consommer. Donc ku ne ko loolu daa baax ci waykat bi nag, Abba.
Waaw, mais non, mais.
Xam nga tey Abba Show. Da nga dem Abba Show, da nga fekk âge bu ne. Wala ñii ree bay daje.
Invité naa la ñaari yoon nga bañ.
Déet, gëj man yow gëj naa la dégg.
Man invité ma ni wax maa ko wax ma ni.
Yaa ko wax kan? Minti.
Maa ko wax Minti, ma ni Minti Fall na papa ñëw, mu ne ma papa dina ñëw. Invité naa la nga bañ, ma invité waat. Am na benn jour mu ne ma yaa ngi nii di ñëw, ba ci yàgg mu ne ma da nga am empêchement. Ma ne ko loolu man du ma ci wax.
Ah, léegi nag empêchement boobu mooy bu mujj bi.
Waaw.
Da nga koy jéem a comprendre nag, ndax man damay toog ku la wax man yow man bëgguma ñëw.
Ah, mais man invité naa la de.
Yow say mbir maa ko moom di ca laa bokk.
Sama bàyyi nga de. Loolu moom damaa war lépp lu ma xewle.
Léegi À propos sax Minti moom, xaw ma Minti moom daf ma yóbbante. Yéen am da ngeen ko soxla ci affaire anniversaire yàgg xaw ma kan la.
Mag Béti la ak Oustaz Pape Hann. Mag Béti la ak Oustaz Pape Hann.
Nee na ngeen jëppee ko. Nee na sonal ngeen ko trop. Te dafa insisté nag pour mox la ko.
Waaw, léegi dem bi nga dem ci label bu bees boobu nga xam ni mooy Jëri Ngoné, naka la demee? Da nga lu bees la wala lu yàgg la? Dafa mel ni dafa bokk ci li indi coow li de. Jëri Ngoné mii am na yu muy laal de. Am na ay yëfam de kii.
Ah mais Aba, il faut nga nangu ne nag avant li nga wax nii ne moom mooy coow. Jëri Ngoné fi la ko fekk nag.
Waaw, mais quand même bi mu ñëwee da koy yokk, parce que tamit xam nañ ne am na ay programme yu war a am Europe.
Waaw, mais Jëri Ngoné commencé wul sax, pour dire vrai.
Ah.
Waaw, maa la wax nii.
Day soog egg si ni.
Maa la ko wax.
Son bu bees bi, kan moo ko def?
Jëri Ngoné.
Ah, mais Ah ok.
Mais fi la ko fekk. Ah, yow li ma wax yàgg gën a xam.
Waaw, mais fi ñu toll nii, mais mu ngi programmé ay génn.
Non, Jëri Ngoné mi ngi ci lu bëree bëri lu mu war a def, incha Allahu rabbi, ak man. Moom daf ma bëgg. Ñi ko baax la. Avant lii quoi, yàgg na. Bi may ay dafa fekk suñuy début maak Ousmane di jàpp ba bi ma con beree muy jàpp te Yàlla rek tax nag. Ba Jëri Ngoné bi mu ñëwaatee ci man yàggul di ci corona bi la mu topp ci daw, topp ci moom moo ñëw de, topp ci daw, topp ci daw. Xoolal ba ñi mu àndal découragé ne ko nag attends, Kéba kese du fa waykat nag, nañ ko bàyyi nag.
Ba nag bi Star nga.
Mais boobu. Non.
Li nga topp ci daw mi bari.
Mais Ah, mi ngi nii toog di.
Sa waa ji star la de. Mi bari ngi kontaan, xol baa ngi féex, ndeysaan.
Aba tungu ne kay du teew ñu nataal.
Ah, Jéeri ah.
Xam nga.
Waaw, dëgg la, dëgg la lu mu wax.
Ah.
Non, Kéba déjà du Jéeri Ngoné wala way moo ñu boole. Lu ñu boole dafa bëri. Ah donc, mais il le mérite. Donc fi mu arrivé aujourd'hui, je pense que man bettuma. Waaye parce que ses débuts, donc maa ngi woon fii. Donc j'étais là.
Di jàpp nag.
Et voilà, di doon jàpp donc comme un fans. Et puis yéene ko donc, et puis am ambition aujourd'hui déjà si Sénégal ak culture sénégalaise fu mu toll. Donc bëgg am lu mu apporter suma dëkk. Donc su Yàlla dogale ma am ci moom xol ci liggéey bi, parce que lii dafa laaj xol. Donc soo amul xol bi rek doo mun a dem fi nga bëgg a yegg. Te moom tijjil na ma ko, donc bras ouvert moo taxoon ma doon insister de trop pour gën ko jege. Mais moom aussi ay jamono bëggoon nañu suñu collaboration bu yàgg.
Moom mi?
Waaw, bu baax, ay 2009.
Ba doon ko bëgg, mais boobu yow da fekkoon nga nekk
Non, boobu nag moo doon daw si man nag.
Cey àdduna.
Doon ma fekk ay fële just for you.
Cey àdduna, cey àdduna. Waaw, léegi est-ce que du lu gën a raïs? Ma bàyyi man ma fay micro yëpp mu wàcc, ma ñëw foofu, ñun ñu waxtaanee ko rek entre nous.
Non, comme
Comme yëpp ay comme kon xoola, comme ay yëf ñun la, ñu waxtaanee ko suñu biir. Looloo gën a rafet de.
Non, auditeur et auditrice Aba.
Dañoo bëgg xam.
Yow mosoo daw.
Ah.
Yow dawoo dara.
Man de du ma leen nëbb dara, man lépp laa di wax.
Kon bisimilah.
Kon ñu waxtaan lépp.
Moo dara newu ci.
Ñu waxtaan lépp.
Ah, du si.
Ba Ameth Thiou wax gi mu wax nii tamit ñu waxtaanee ko.
Kan ci?
Ameth Thiou génn na wax, nee na yow booyam nga.
Garaawul, garaawul.
Ah, yooyu garaaw.
Non, laisse tomber, comme loolu wax.
Nee na
Garaaw, waaw, loolu non, moom baat boobu tam na ko sama, c'est normal, il faut ñu toñante.
Nee dafa ñëw sa soirée, nga war ko jox mu way, nga bañ ko jox mu way.
Astafurlah. Laisse
Nee nga nañ wax lépp, ay yaa ne nañ wax lépp kay, nañ wax lépp rek.
Astafurlah.
Nee na mu ñëw insister ne la Kéba joxoo ma way, nga ne ko non non.
Waaw, ma ne astafurlah, dañu avancé, laisse tomber.
Waxoo ko non non.
Loolu moom, loolu naka la ko mën a def?
Kon nañ xool page publicité, ñëwaat yeggali ko.
Su ma doon géer kon ma geer mooy loon man xaw ma fu ma jëm.
Ma ne ko sama papa Serigne Mbacke Ndiaye mu ngi lay nuyu, Serigne Mbacke Ndiaye.
Ndeysaan, bàyyi Coro Ba.
Waaw, mu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Ak a baax.
Kenn du moom de, sama papa la de.
Macha Allah.
Nit ku baax la.
Maa ngi koy fay wóor waay.
Waa, jaajëf.
E waay di yo baaxul ami kasema yow ami kasema yow ami kasema. Bu ma doon géer kon ma géer ami kasema dina kumba jaay ay kasema alima soose yaay sa soja. Biram kumba jaay Aminata borom Cees kaay Nafisa koy sa yaay yaay Alin Badara yaay Muhammad sama doom yaay waaw bay ma adduna noonu la Aminata.
Ma ne ko réew mi yëpp ñu ngi naan cey kii mbiib, problème baa ngi ci kii mbiib.
Aminata
Mais dafa mel ni moom dafa am spectacle am spécial ci biir soirée bi.
Fa mel ni am na ay heures yoo xam ne moom rek kay joué, dañ koy bàyyi mu def ay affaire am.
Waaw, moom.
Ci son bi, surtout ci son bi.
Li mu sentir, du ma ko sax calculer.
Ndeysaan.
Li mu sentir def.
Ndeysaan.
Doomu ko du sumaare.
Kon daal yow sa waa orchestre lu ñu sentir lañu def, mais bu keneen ñëwee yow doo ko may mu woy, loolu yow la. Ay.
Bay Anta mu ndaw kon Ifra gisee naa ko jëri ngoone jëri ngoone.
Sama waa jaa ngi noonu, maam Cheikh Mbaye jëriñ ngo nekk maa lawbe sam
Yaasin Senghor.
Doom yaayu Assu Mbaye neex a fekk Genève.
Bakar laaj na la Boubacar mu ne ma Yaasin voyage jëri ngoone Maam Cheikh jëri ngoone. Magi mari ma Maam Cheikh jëri ngoone Malabe Samba kuli ma ca seen ndaam Siri Yaasin Senghor dee laay sa yaay yow nii nga mën a.
When I was a student, I'd write long essays that I'd work on for
Kon ñi dañuy tooñ nag de, boo duggee seen yëf lu leen neex lan lay def, waaye Yàlla baax na.
Jëri ngoone Yaasin Boubacar ay Siri Yaasin Senghor Siri Anis la lion de Loni ci Anis li mu yor maa ko moom ndax maa la yor yaay sama jarbaat ndax ndee laay sa yaay ba mu ni Adama Cissé.
Billaay lii dafa neex.
Leer baa ngi ban yaa.
Mais tey père, kañ la ñuy xaar album bi? Album bi mën nañ ko xaar kañ? Yaa ngi ci liggéey bi wala dañ koy def single single wala dañuy def live yi ba ci kanam?
Waaw, xam naa ne single single yi mooy jiitu le temps, incha Allah, bañ a xaw a sori ci single yi, mais album moom wax dëgg Yàlla ci damay bañ a joxe benn date boo xam ne mën na am du pare wala boog du ñu pare pour génne gum ko, mais pour le moment ñu ci live single yi su ci jógee, incha Allah, ci la ñuy jublu, mooy priorité numéro un.
Ma dem ci producteur bi, moom dafa teg programme bu riche, ah, teg programme bu doy waar, mais daf cee bind Kéba dafa xew tour. Loolu mooy noowu tournée bi ñu war a def.
Waaw, loolu.
Kéba dafa xew tour.
Waaw, mais je pense que yow ba nga ñëwee rek loolu nga njëkk a wax avant nga koy gis affiche bi.
Xew pire.
Voilà.
Xew pire. Léegi fi ñu toll nii, foog naa ni am na programme bu riche boo xam ne mu ngi ñuy xaar quand même.
Voilà, c'est ça. Donc je pense que on a eu pas mal de mois yoo xam ni dañoo liggéey ci programme bi bu baax a baax. Parce que liggéeyam, je pense que toll na foofu quoi. Waaw, toll na fu ko ëpp. Demande yi tamit mënuñu sax satisfaire demande yëpp. Mais on a essayé juste faire le maximum lu ñu mën pour mun ko nag mettre nag au travail si album bi nga xam te ñëpp ñu ngi koy laaj. Donc bientôt si loolu la ñu war a nekk aussi, moo tax ñu def programme boobu rek pour def le maximum.
Mais am na cinq dates yu mu am Italie.
Waaw, y a cinq dates même, on pourrait même avoir plus. Mais vu que demande Sénégal bi aussi dafa bëri, il faut que ñu def tuuti rek fële ñëwaat, moo tax nag ñu yemale ko foofu.
Mais le 11 ak le 12 mu ngi Paris.
Waaw, le 11 mois, le 12 incha Allah moo ngi Paris.
Donc le 28, le 30, le 4, le 5, le 6 yëpp mu ngi Italie.
Yëpp moo ngi Italie. Torino.
Mais 11 ak 12 mu ngi Paris.
11 ak 12 moom sûr certain.
Kéba mu ngi Paris.
Moo ngi Paris foofu de.
Moom rek kay nekk Paris.
Moom kese moom donc.
11.
Amul kenn ku koy wétali Paris.
Personne soxlawu ko. Fi mu toll nii kenn soxla.
11 12 ci ban 11 12 ah, ban mois?
Papa soxla woo sa doom ji Paris. Ba 11 12.
Ah si si.
Non, Novembre.
Non, non. Non, ah bien sûr. Abba nag, non, Abba loolu yow loolu moom taxutoo wax, yow dañ la soxla.
Kon yow.
Yow tournée bi yëpp sax yaa ko waroon def.
Mais damay xat, xam nga damay xat.
Non, je pense que Ndiaga Ndour dina la bàyyi.
Waxtaanal ak moom.
Non, Ndiaga sama frère la.
Sa xarit la. Après suñu paree dañuy dem ca Belgique. Après ñu dem Espagne.
Incha Allah.
Après ñu ñëwaat fii.
Waaw.
Te dem fi nga xam mooy ca Rufisque. Après dem Guédiawaye. Après dem Mbour. Après dem Thiès, waaw.
Papa, doo am jot de, xaalis baa ngi dugg de.
Kaolack.
Papa, doo am jot de, xaalis baa ngi dugg de.
Ak Kaolack.
Papa, mbaa kii mbiib dina dem kii.
Incha Allah.
Ibrahima Faye sama
Ma ne ko balaa muy wax son mot de la fin, xaaral ma may leen en exclusivité li nga xam ni moo génn léegi léegi. Déggal kii mbiib mbiibkat bi. Léegi fi ñu toll nii dañuy wax waa Italie, waa France, waa Belgique ak waa Espagne, ñoom ñu waajal fi ñu toll nii, ñoom ñoo xewle.
Incha Allah.
Dafa mel ni événement bi saa yi yegsi na de.
Waaw.
Parce que Italie gépp a ngi may woo, ñoom bëggoon nañu ma ñëw ci le 29 bi, mais damay xat. Te yaakaar naa ni fi ñu toll nii billet yaa ngay dem. Fan la ñuy jaayee billet yi? Ku bëgg billet fooy dem? Ban site la ñuy dem ak yooyu yëpp, promoteur bi?
Non, organisateurs yi ñoom ñoo nekk ci yooyu. Donc dëkk bu nekk rek dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo jël seen ay date. Donc dañoo tijji rek benn booking, ñëpp jënd. Donc ñoom ñooy gérer seen billetterie, mais ñoo ngi commencé di jaay nag. Voilà.
Di nga tax abaat ba may jàpp.
Mais papa, non, am nga xaalis moom, loolu moom kenn waxatu ko moom. Am nga xaalis, ñun gis nañu oto bi ngay dawal, say verre gis nañ ko, même sa dàll yi nga sol nii maa ngi koy séen ni xam naa ni ñii seetaan mënuñu ko gis.
Amiin.
Mais fi ñu toll nii man sant naa la, gërëm naa la, parce que xam naa sa temps joué ak xat gi ngay xat ak waykat moom ku ko teel a yee rek moom yaa ko tooñ. Donc kontaan naa ci yow, c'était un plaisir ma bokk ak yow plateau. Ñu ci bari ñu ngi naan ma kon Kéba Seck dafa timide, du wax. Billaahi du dul way du wax.
Ah ouais?
Yacine mii laaj na ma ko, waaye yow kon Kéba dafa timide. Sama papa la, xam naa ko, du wax. Suñu kër man rek maa fa mel nii, keneen du fa wax, man rek maa fa mel nii. Donc papa, kontaan naa ci yow, sant naa la, gërëm naa la bu baax a baax a baax.
Jërëjëf. Mais xam nga yow, Yàlla dafa dogal dama lay wër. Man kese dama laa mënta gis, waaye man da ngaa bokk ci ñi nga xam ne Da ngaa bokk ci ñi nga xam ne man dama leen a fa.
Ñuy wërante. Ah, dañuy wërante parce que man heure bu ma xëyee Heure bu ma xëyee ñi sax dañ may laaj ndax dag may fay.
loolu mënu ma ci dara.
Heure bu ma xëyee di animé mënu maa wàcc te son du ma ko teg.
Dañuy sax gëj a gisee.
Réew mi ko bëgg, bilaay wallaay.
Duñ sax Duñ sax déggante.
Bilaay wallaay.
Te waaye dama lay wër ci yàgg na. Ci ñi ñuy wërante ci xol. Nga yaru aussi, yàgg ma jox sama cër. Wax dëgg Yàlla, bëgguma loolu nag, fonk ma nag.
Sama papa nga, sama xarit.
Foo fekk nag, wax dëgg Yàlla, à part sa mbale gi nga xam ne daf may retaan loo. Yal na Yàlla defal jàmm yow.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Tey nag fi nga bëgg a yegg, yaa ko xam, Yàlla suñu borom defal yàgg sa njaboot. Sàmm la, sàmm ñëpp nag. Parce que sama xarit nga.
Dëgg la.
Même boo jëlee affaire papa teg fee, yow sama xarit nga.
Dëgg la Dëgg la, dëgg
Te bari nga ci morom ci wàllu woowu.
Dëgg la.
Di sant nag ñu doon déglu, auditeurs et auditrices. Di sant borom kër gi ak toute sa famille et équipe bi. Di sant sama xarit bi ma àndal. Mais damay nuyu bu baax sama staff. Staff bi nga xam ne tey Tidiane moo ko, Tidiane Dia moo ko jiite. May jël nuyoo bi teg ko ci loxoom, mu joxal ma ko gaa yëpp. Parce que ñoom chance bi ma am moom mooy ñoom coow li coow li coow li dañ ma bëgg, samay xarit lañu. Waaw, te ñu te nag xanaa kay lu waay yëgul, waaye lu waay yëg ñu sant la ko, yaa ngi def loo mën. Waaw, di leen sant bu baax, di sant musiciens yi, mais di sant nag ñi nga xam ne tey ñoo waral coow li, mooy ñi may baal sil, ñi nga xam ne jotaguñ ci man, ñëwaguñu. Mais surtout nag les chauffeurs, chauffeur oto boo mën bu mu mën doon nag, moo xam camion la, Njaga Njaay, kalando, car rapide ak ay deux roues.
taxi, car rapide,
Mais taximan ak chauffeur yi camion yi dem ci àll bi, ñooñu amu seen fay. Abaa ñooñu dañ nekkoon ci liggéey bu garaaw boo xam ne ñooñu ñoo ma gën a jaay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñoom ñoo ma gën a jaay chauffeur si.
Mais oto boo dugg, oto boo dugg.
Waaw.
Kéba la ñuy déglu.
Ah, loolu nag, waaw, sant rek.
Ñëpp la bëgg.
Sant rek.
Yal na Yàlla sàmm la.
Sant, jërëjëf.
Yal na Yàlla taxawu la nga yeggaleeg sa sago. Single bu bees baa ngi ni, Mbëggeel, léegi la génn léegi nii, nañ déglu.
Jërë ngeen jëf yéen ñi doon déglu. Jërëjëf Jéeri Ngoné, jërëjëf Papa Keba, jërëjëf Yacine Pouye, jërëjëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf.